Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santate Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, seen mbokk Mouhamed Mansour dikkaat ak yéen seen waxtaanu koor, comme nuñ ko safoo di def ak yéen ci bés bu ne. Tey jii nag ñu bëgg waxtaan ak yéen ci mbir yi nga xamante ne mbir yu am solo la, waaye nag rawatina ci weeru koor, dafa gën a feddalikoo ci weeru koor, ndaxte waxoon nañ weeru koor dañuy ful tiyaaba yi, dañ koy multiplier. Bokk na ci naafila ak tarawih, saa yoo julleegee ba noppi taxaw di julli par ñaar ñaar, baax na lool. Jëlee nañ ci Buxaari ak Muslim, nee na Yonent bi saa sallam nee na képp koo xamante ne ànd nga ak yéene bu mat sëkk ak sellal bu mat sëkk te taxaw guddi weeru koor yi di julli di naafila, yow dee na nga xam ne jéggal nañ la say bàkkaar. Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban. Jëlee nañ ci beneen xadis, imaam Tirmisi moom tamit nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ànd ak imaam di naafila ci guddi ba mu sëlmal, xamal ni bind nañ la tiyaaba ku taxaw guddi gi yépp, même bu fekkee dang ci julli tuuti nga dem tëddi. Bokk na ci tamit di jàng alquranul karim bu bari, ndaxte ci weeru koor la alquran wàcc. Ba noppi tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ci beneen xadis, weeru koor ak alquran dañuy ràmmu jaam bi. Koor day ñëw wax borom bi: kii de maa ko tere woon lekk, maa ko tere woon naan, maa ko tere woon sëy, maa ngi lay ñaan nga jéggal ko. Alquran tamit ñëw ne kii de maa ko doon tere, maa ko doon tere soxla yu bari, ci man rek la daan sëgg di jàng, di taxaw guddi di ma jàng, maa ngi lay ñaan nga jéggal ko. Ñu daal di lay ràmm. Bokk na ci tamit di saraxe, di joxe lu bari, lépp loo am rek as néew nga dimbali ci néew di doole yi. Ba jëlee nañ ci beneen xadis, imam Buxaari mu ngi ko jëlee ci Ibn Abbas, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de lu mu daan joxe, ku daan joxe la, ki daan saraxe la, waaye lu ëpp lu mu ëpp lu mu daan nekk di joxe ci weeru koor la. Weeru koor gu ñëwee moom lu mu yor rek da koy joxe, ndax xam tiyaaba yi ci ne. Bokk na ci tamit nga jox ku woor mu ndogu, tiyaaba lu bari. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo joxee ku woor mu ndogu, xamal ni am nga tiyaaba yi mu am, waaye tamit du tax ñu mu wàññi sa tiyaaba yi nga war a am dara. Bokk na ci tamit nga dem umra. Dem umra, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku umra ci weeru koor na xam ni am na tiyaaba ki aj. Am na beneen xadis buy wax ni sax na dafa mel ni man ak moom ñooy ajandoo. Bokk na ci tamit mbir yi gën a soxla ci weeru koor, ngay ñaan say soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor en tant que moo ngi fi ak moo ngi woor ba ba muy dog, na xam ni lépp lu mu ñaan dañ koy nangul. Li saaimi daawatun la turaddu. Nee na tamit ñetti ñi kenn du delloo seen ñaan: ku woor ba ba muy dog, ak njiit bu jub, ak kuñ tooñ. Ñetti ñi du Yàlla du delloo seen ñaan. Bokk na ci tamit góorgóorlu ci 10 fan yu mujj yi. Jële nañ ci xadis ma suñu yaay Aïcha nee na ñeenti bi de bu 10 fan yu mujj yi ñëwee da ngay gis dafay laxasaayu dundal guddi yëpp, yee njabootam yu taxaw di julli. Te tamit nee na na ngeen dàq laylatul qadr ci 10 fan yu mujj yi. Bokk na ci tamit ñuy istigfaar lu bari, di jéggalu suñu borom, di tamit xëdd. Waaw, Yonent bi saa sallam nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, na ngeen xëdd mos tuuti. Waaw, ndaxte xëdd lu am barke la. Kon mbir yi ñu tudd am na solo lool, rawatina ci weeru koor. Nañ ci góorgóorlu bu baax, suñu borom bindal ñu ci tiyaaba yu bare bari. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.